Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahimi. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wasallim. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di ñaan suñu Borom defal ñu jàmm ju sax dakk abadan, bi jaahi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey dañoo fas yéene dikkaat ci ak laabirante, muy képp koo xamante ni danga am mbokk moo xamante ni danga bëgg mu jàppale la, maanaam danga nekk nit koo xamante ni bëgg nga ndimbal mu jóge ci nit koo xam, wala nga nekk ci ab entreprise bëgg nit koo xamante ni danga ko suivre, bëgg mu ñëw jàppale la ci mbir mu mën di doon. Lii boo ko defee, muy doon sa mbokk wala jàmbur boo xamante ni koo xam la, boo ko defee dana ñëw jàppale si la li wacci laahi taala. Niñ koy defee nag mooy njëkk dangay bind xaatim bi nii ma ko bindee.
Xaatim bi nag dañ ko wëraleeg baytu barxuut. Li ngay def rek mooy nii ma ko bindee, danga yaatal miinu alamin yi, nga def ci turu ki nga xamante ni moom nga bëgg ak moom nga bëgg mu ñëw dimbale si la. Si digg xaatim bi nag, te mooy baytul xaal bi, da nga ciy def li nga bëgg mu dimbale si la ko. Bu dee danga bëgg mu dimbale ci wàllu xaalis, danga ko ciy bind. Bu dee wàllu bu mën a doon it kazalika.
Soo noppee nag nga doog a def zikkar bii ma bind, muy astaxfirullah 100, salaatu ala nabi 100, muy salaatu boo mën. Man nag salaatu bi ma gën a jàpp moo gën a yemb mooy salallahu ala Muhammadin. Ba noppee nga teg ci aya bii di fa futihat lazina kafaru, moom juróom-ñaari yoon nga koy wërd. Ba noppee nga teg ci baytu barxut bi.
Saa soo noppee ci zikkar bu njëkk boobu nag, dangay taxaw nga ñaan li nga xamante ni moom nga bindoon ci digg xaatim bi te muy aju ji, nga commencé waat zikkar lii. Boo noppee nga tàmbaliwaat def fa buxita lazina kafara 20 yoon, nga jàng baytul barxut bi juróom-ñaari yoon. Boobaa it dangay taxawaat nga ñaanaat li nga xamante ni moom nga dugaloon ci xaatim bi te mooy sa xaajo ji. Soo noppee nag nga def zikkaru ñetteel bi te mooy fa buxita lazina kafara 500 fois. Soo paree nga teg ci baytul barxut bi juróom-ñaari yoon. Fii it nga taxaw ñaanaat sa soxla, waaye aajo ji day méngoog li nga xamante ni bindoon nga ko ci biir xaatim bi. Ñeenteelu zikkar bi nag te mooy bu mujj bi, dangay delluwaat rek zikkar fa buxita lazina kafara 1000 fois, baytu barxut bi nga jàng ko juróom-ñaari yoon, nga taxaw ñaanaat sa soxla. Aajo ji nag ak secret bi képp ku koy def 3 fan rek lay durer, waaye comme ni ma ko waxee moom nga koy defee 3 fan. Bu 3 fan yi matee, sa ñetteelu fan ba sa ngay jël li nga xamante ni mooy xaatim ba daal di koy sangoo. Allahu alam.